أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. ملك الملوك رب البرايات، دافع الكروب والمصيبات. وصلاته وسلامه على رسولنا ونور قلوبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di amaat mbégte ak contentement bu rëy tasewaat ak yéen fii ci seen télévision bu mag bii di Naby TV. War a àndaat ak yéen nafaraat jikko yu ya jiitu woon ci seen émission bii ñu duppee Tànneefu Jikko Yi. Ngeen si ànd ak seen mbokk daara, Oustaz Omar Gningue. Di nuyu kilifa diina yépp, waaye it tamit di jiital sunu nuyoo sëñ Pata Sarr, moom mi nga xamante ni xàllal nañu yoon ba ñu gën a mun a fësal sunu yéene ak sunu mission ci diine ji. Suñu tegee nuyoo boobu si loxoom, dina ko mun a jotal mbooleem kilifa diine yi. Di nuyu it tamit sunu mbokk daara, Oustaz Makhtar Sarr, moom mi ñu gën a dëgëral, gën ñoo yokk fit ba ñu mun a fësal sunu baat ci kaw ci diine. Su ko defee, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak aafiya ba ñu yàgg mën di xeexal diine Islam, yàgg mën di góorgóorlu si waar bi nga xamante ni moom la fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. Ñu yàgg fi it tamit di jëfe li Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne: "Ballighu anni walaw bi aaya." Fi yoog ñi ngi sax si kaw suuf, Yàlla na mission boobu doon suñu mission. Mbokk yi, amaan nañ mbégte bu rëy tasewaat ak yéen fii. Ñëwoon nañ fi bii passé, àndoon ak yéen ci thème bii nga xamante ni moom la ñuy duppee alxaya. Tey nag ñu am yéene waxtaan ak yéen si li nga xamante ni mooy as-sabr. Mu nekk lu jafe, waaye it tamit mu nekk lu raar. Sabr, la patience, nekk lu jafe, nekk lu raar. Mboolem lu nit di def, bokk na ya sa gën a jafe mooy muñ. Soo déggee ñun la muñal rek, xamal ni coono dikk na, xamal ni metti na. Muñ, waaw. Soo déggee ñu ni la muñal, xamal ni loolu nekkul lu neex. Fooy dem ñu naan la soo demee na nga muñ, xamal ni it tamit loolu foofu nekkul fu neex. Looy def ñu naan la àndal ak muñ, xamal ni la ngay def it nekkul lu neex. Kon muñ lu jafe la, ndaxte heure bu ñëwee rek, tolof tolof ñëw na, xat-xat ñëw na, jafeñ-jafeñ ñëw na, difficulté ñëw na, situation yu critique ñëw na. Kon mbokk yi, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu xolu muñ te dëgëral ñu lépp lu mu teg ci sunu kaw ñu mën ko muñ. Des fois Yàlla sunu Borom dina nattu jaam bi, teg ko ay tolof tolof, teg ko ay xat-xat ak i tiis tiis. Lan moo tax? Pour que rek na muñ. Su muñee, lan la si am? Ngir su muñee, Yàlla mun koo bégal. Soo demee Suratul Baqara, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala mi ngi naan baada audu billahi min alsheytani rajim, bismillahi arrahmani arrahim, wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuu wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarat wa bashiri sabirin.
Yàlla nee na des fois dinaa jël nit, jàquloo ko, tiitloo ko, dugal ko si xat-xat yu mu ragal, maama boole kaak ñu mu ragal, mu tiit, jàq, amatul benn solution. Mu ni nag ginnaaw ko jël naa lépp toxoy teg ko si loxoy Yàlla, lu ma Yàlla teg mu muñ ko. Yàlla nee na bis bu defee lool, yow Muhammad, wa bashiri sabirin, kooku na bokk si ñi ngay bégal, te mooy muñkat yooyu, bégal leen. Yàlla nee na yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muñkat foo ko fekk dee ko bégal, dee ko bégal. Wa bashiri sabirin, bégalal muñkat ñi, ndax ñu mat a bégal lañ, waaye muñkat lay doon. Soo déggee ñun la moo fi sës, muñal, nekkatul muñ. Pexe amul, muñal, nekkatul muñ. Ah, bàyyi kaak Yàlla rek nga muñ, ndax instant yi amatuñ solution, nekkatul muñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis mu romb genn soxna, soxna soo xam ni jëkkëram moo gaañu, waqiil doomam wala njabootam kenn gaañu, ala kulli xaal am na ku gaañu si njabootam. Mu nekk si bàmmeel ba di yuuxu, di xaacu, di tëbaka dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa, ne ko muñal te nga bàyyi sa yii ngay def. Ba yonent ba di wax loolu, moom soxna sax xamul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon wax ak moom. Mu ni yonent bi: yëgoo li ma dal? Wallahi soo yëgoon li ma dal di nga ñëw jàppale ma samay jooy ak samay yuuxu, waaye kon dooma wax muñal. Yonent ba daal di dem toog këram na suut, ñu fekk ko fa, ne ko yow xanaa xamoo ki doon wax ak yow mooy yonentu mujj jamono, mooy yonentu xeet bi? Mu ne ko xaw ma ko. Daal di jug sol dàllam dem ba si kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko xaw ma woon ni yow yaay yonentu mujj jamono, xaw ma woon ni sax ni yaay wax ak man, waaye nag maa ngi lay seedeel ni ginnaaw loole lépp muñ naa ko teg ko si loxoy Yàlla. Yonent bi ne ko as-sabru inda sadamatil ula, nee na muñ mi ngi nekk si njëlbéenab situation ya. Waaw, tuy bu njëkk ba, mettit bu njëkk ba, nga yëg ko si saasi rek ne muñ naa ko teg ko sunu loxoy borom, loolu mooy dëgg-dëgg muñ. Nga toog sa boutique mu jekki-jekki rek tàq, maa nga nekk sa kër di nelaw, ñu yeela na la sa boutique tàq na, nga ñëw tim boutique ba lépp doon dóom. Ñun la ah sëñ bi lii de doy na waar. Nga ne alhamdulilah, Yàlla ma ko joxoon te moo ko jëlaat, te maa ngi am yaakaar mu jox ma lu ko ëpp. Loolu mooy muñ. Nga toog nekk si tukki, maa nga nekk si voyage, maa nga nekk si leneen ak leneen, ñu woo la, ah sa soxna si kat Yàlla def na li gën, wàññeeku na. Nga ni ah metti na, waaye alhamdulilah, Yàllaa ma ko joxoon te jëlaat na ko. Maa sa doom yi wàññeeku na, wala def na soog, wala leneen ak leneen ak leneen, nga daal di toog ne alhamdulillah, Yàllaa ma ko joxoon moo ko jëlaat. Loolu mooy muñ. Waaye xaar, yuuxu ba sonn, jooy ba bëgg a dee, yéeg ak wàcc, lu nekk nga def ko, mujj nga toog ne ah pexe amatul, naa muñ rek. Muñoo, da ngaa ñàkk pexe, def la fa sës. Kon Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi, mooy loo ragal. Yàlla nee na soo demee ba tiit, nekk foo ragal wala nga jàq, amatoo solution, si njëlbéen nga jëlal lépp teg ko si loxo Yàlla, ne Yàlla yow yaa mu bind, yow yaa gën a xam li ma soxla, te fii ma nekk yaa ma fi indi, fa ma war a delluwaat it yaa ma fay yóbbu, jël naa lépp yow Yàlla sunu borom teg ko sa loxo, loo def mu nekk noonu. Yàlla nee na bis bu boobaa soo defee loolu rek di nga bég. Waaw. Wal joo, nga xiif ba bëgg a dee, gisoo loo lekk, nga nekk gor, rus nga dem yalwaani, rus nga taxaw tàllal loxo, nga muñ ak sa xiif, muñ ak say coonaay xiif, ne Yàlla yow yaa daan ubbi sama gémmañ daan si def lu ma lekk, tey soo ko tëjee ba xañ ma ko amaana dafa gën, kon jël naa lépp teg ko sa loxo. Yàlla nee na kooku dina bokk suñu ñuy bégal. Waaw. Min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwal.
Yàlla sunu borom subhanahu wa taala nee na ñu jékki-jékki woola ne la sa boutique ba tàkk na, maa ñu jékki-jékki woola ne la ca alal ja nga fa waccoon kat def na nangam, wala sàcc nañ ko, wala def nañ ko nangam. Waxuñu la nag boutique ba laq nga yuuxu jooy tëbak dal, ay waay lan laa def nangam ak nangam, ba pare ne ah naa muñ moo fi sës, ndaxte xës na ba doon doom te du ñëwaat. Maa ñu ni la sa alal ba dañ kaa sàcc, nga dem dugg fii dugg si maa mëni defal ma ko nangam, da ko delloo siwaat, maa mu def nangam def nangam, maa nga dem si yoon dem di defi plainte, lu nekk nga dugg sa dema dema dem ba xam ni solution amatul, nga ni naa ko bàyyeeg Yàlla. Yàlla nee na kooku bokkul si dëggi-dëggi muñkat yi. Ñu ne ko kan mooy muñkat? Muñkat mooy jëmm bi nga xamante ni fañ ko woowee nekk sa alal ja laq na, fa lay toog, donte metti na si xol, waaye mu ni yow Yàlla sunu borom, alal ji yaa ma ko joxoon, yaa ko jëlaat, te maa ngi lay ñaan jël gi nga ko jël nga yenkewal ma lu ëpp lool. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allaha kullama axaza wa lahu ma aata, waaye nag bi ajlin musamman fal taxtasib wal tasbir. Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla sunu borom lépp lu mu jëlee si jaam bi am na lu ko raw lum ko mun a joxaat, waaye lépp Yàlla sunu borom daf ko teg si kaw heure ak waxtu boo xamante ni su jotee rek mu indi ko. Tubaab day faral di wax chaque chose à son temps. Lépp loo gis am na heure boo xamante ni si la ko Yàlla programmé. Yàlla nee na loolu nag heure ba su jotee rek mu tegu sa loxo. Nga nekk di liggéey, da ngay gis ku toog si boutique am mbaa ku toog si magasin am di liggéey, ànd ak i coona di dang-dangi di dang-dangi ba yor alal judul jeex, mu nekk boutique bu rëy, maa mu nekk ay millions, maa mu nekk leneen ak leneen lu baree bari. Te su tourné tuuti rek dina gis waay joo xamante ni ñoom ñaar ñoo àndoon di liggéeyandoo, yoroon ay taabul, maa ñu daan wër daan jaay, maa ñu daan def leneen ak leneen. Kooku noonu ba léegi mi ngi si taabulam, maa ba léegi mi ngi wër di jaay. Yow nag tey yaa ngi sa bitig, nga xëy xëy mu laq, nga bëgg a saalit. Foo fàtte Yàlla ku la ko joxoon? Su fekkoon liggéey kase moo koy maye, am na koo xamante ni ba mu avant ngay judd ba léegi mi ngi liggéey te ba tey amul. Kon tey jii soo amee lii nga am, xamal ni du sa ngóora, Yàlla la jàppale ba jox la ko. Kon soo ko ñàkkee it, xamal ni du sa yaafuus, Yàllaa ko jël, te Yàlla lépp lu mu jël du soxore jaam bi. Damay faral di wax naan da nga yor sa doom, nekk ak moom sa kër, nga bëgg ko loolu mu nekk sa taaw, maa mu nekk keneen ku mu mënti doon sa njaboot, nga bëgg ko lool. Waaye su yoree benn xeer bu ndaw rek dem ba sa oto mbaa sa miir, wala mu yor këriñ di bind miiru kër gi, wala muy xoos oto bi, boobaa da nga naan ko lan? Bàyyil, bàyyil li ngay xoos. Su bañee, soo moytul nga tàpp tàppal ko ngir mu bàyyi ko. Dóoroo ko ngir oto bi wala miir bi muy xoos daf laa gënal sa doom, mais da nga koo dóor ngir lan? Orienté ko ba bëgg koo xamal ni yàqu baaxul, wala ba bëgg koo teg yoon bu gën yoon bi mu nekk. Waaye du caagi ne da nga koo bañ. Fekk sa doom di yàq, des fois sa doom toj verre sax nga yuux ko wala dara, du caagi ni verre bee la gënal sa doom. Des fois sa doom def dara nga xaw koo caw-cawal, du caagi ni loolu noonu mu yàq moo la ko gënal, waaye da nga koo bëgg a teg yoon bu gën gi mu nekk. Yàlla sunu borom nag noonu la melal jaami. Ñun njabootu Yàlla lañ, nahnu ayaalullah, ñun njabootu Yàlla lañu. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ñu moom, alalam lañ. Te nit nag du am alal di ko bañ, loolu da laa yaakaar. Nit du am alal di ko bañ. Segam nit nag moo dul am alal di ko bañ, asama Yàlla sunu borom nga xam ne léppam yërmande la. Kon Yàlla su yàqee mbir, su yàquwee, jàppal ni Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo am lum la bëgg a yenkewal lu gën li nga nekk. Kon mbokk mi, sa place bi laq, teg ko si loxoy Yàlla te xam ni Yàlla moo la ko joxoon, moom mi ko jël am na lu ko raw. Mbokk mi, sa njaboot gi faatu, teg ko si loxoy Yàlla, xam ni Yàlla moo la ko jox, moom mi ko jël am na lu ko raw. Mbokk mi, li nga yor muy ruus di dem, nga amoon ni million mu jekki-jekki di wàcc jëm suuf, mbaa nga amoon wér gi yaram, sa wér gi yaram dem, li nga amoon yépp di ruus, xamal ni Yàlla moo ko moom.
Te moo ko jël. Te Yàlla kat sunu Borom subhanahu wa taala, lépp lu mu def si jaam bi, xamal ni loolu mooy la gën. Des fois nit ki dina bëgg dara te xamul ni la mu bëgg mooy li koy lor, waaye it tamit nit ki dina bañ dara te xamul ni la mu bañ mooy la gën si moom. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. Des fois nit dina bëgg dara, di yóotu, di dem di déposer. Yaa ngi déposer CV, heure boo demee ñu rejeté la. Maa déglu ma goo xamante ni doo mus a dégg. Yaa ngi defi concours, di dem di échouer, def nga deux fois wala trois fois wala quatre fois wala lu ko ëpp. Yaa ngi dem say stage, soo demee ba yaakaar ne war nga am contrat, doo si jot. Yaa ngi dugg di génn, yor say diplôme mu fees dell say loxo, am xam-xam bu ko mate, bu ko doy, nga war a am liggéey toll si foo dugal ñu ni la du foofu, loo fëgg mu dëgër, nga toog di wiccaxi loxo. Xanaa Yàlla daf maa fàtte? Wallahi alazim, Yàlla fàttewu la. Mbokk mi, xanaa xamoo ni inna izamil jaza aw inna izamal jaza maa izamal balaa. Waaw, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, ku mu nar a fay dëggi-dëggi fay yu mag, daf koy booleeg ay natt yu mag. Waaw, inna Allaha taala iza ahabba qawman ibtalaahum. Je sais que ça va pas, jamono ji metti na, jamono ji xat na, jamono ji diis na. Yaa ngi dugal say CV, sottiwul. Yaa ngi déposer liggéey, amul. Yaa ngi dem feneen feneen concours di échouer. Xamal ni Yàlla sunu Borom, ku mu bëgg a jox lu rëy, daf koy booleeg ay natt yu rëy. Fii wëg bàyyi woo di nga si joti. Man saara ala darbi wasal. Ku yàgga nekk si buntu di fëgg, bu yàggee ñu ubbil la. Kon mbokk yi, def leen nànk te xam ni àdduna, ku fi sa wërsëg jeex nga dem. Kaw suuf, lu fi nekk si xéewal, ñun jaam ñi ñoo ko moom. Lu fi nekk si wërsëg, ñun jaam ñi ñoo ko moom, ñun ñuy dund. Ku fi sa wërsëg jeex rek, Yàlla jël la yóbbu la, Yàlla jël la yóbbu la. Kon nag feeg yaa ngi fi nekk, gëmal ni mbir maa ngi fi te di nga si jot. Gëmal sa gëm-gëm, bu la ko kenn yàqal. Gaa yaa ngi nekk si ginnaaw naan du dem, na bàyyi li muy def te seeti leneen. Kii dafa yaafus, jàpp fii rek, jàpp ni nangam ak nangam, te moo dem wuti leneen. Gëmal li nga gëm, def li ngay def te bàyyi Yàlla mu dogal. Waaw, si tu veux réussir dans ta vie, mets Allah en avant dans n'importe quelle situation. Fa sallim ilayhi nafsa yasna bima yasa, fa laysa siwaahu bil ilahi xabiru. Soo bëggee réussir, jëlal lépp teg ko si loxoy Yàlla, teg Yàlla sunu Borom sa kanam, ne ko: Yàlla, yow defal, loo def noonu la. Xayyir wala taxtar, fa kayfa ixtiyaaruna wa fi maxabatil umuri taxiibu. Yàlla sunu Borom moo xam lii xew ëllëg, moo xam sa mujj fan la nekk, moo bind sa destin, xamit nan la koy doxalee. Kon jëlal lépp teg ko si loxo Yàlla, ne ko: loo dogal neex na ma, loo def ànd naa si. Kon bu boobaa di nga xam ni Yàlla sunu Borom, liñ naan koo lebal ker mu fay la guddi nga nelaw ba yàndoo. Waaye Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, lu ko waay jox, bàyyi kaak moom, mu jox la lu kawe sa njort. Waaw, yow mi sàcc, bàyyil sàcc bi te xam ne la ngay sàcc sa wërsëg la. Soo ko sàccul, soo toogee tuuti mu jëg nga jot si, jaratul ngay sàcc. Xanaa xamul nit ki li mu sàcc dafa yàqamti rek, waaye su toogoon balaa 30 minutes mu jot si, ndax wërsëgam la, kenn mënu kaa lekk ku dul moom. Kon la nga téye sa loxo ndar kaa yóbbu, teg ko si suuf te xam ni sa wërsëg la. Soo ko sàccul it, par la force tey balaa ngay tëdd su lool, su fekkee moom nga war a jot, di nga si jot. Lu jar sàcc? Yow mi triyaan ne alalu jàmbur, tegal alal ji te xam ni sa wërsëg la, muñal ba alal jooju noonu nga bàyyi ko. Sabru nag nee nañ ñett la: as-sabru ala, as-sabru an, as-sabru fii. As-sabru ala taatillahi, as-sabru an maasiyatillahi, as-sabru fil musibati. Waaw, nee nañ muñ ñetti étape la. Da ngay muñ ci topp gi ngay topp Yàlla ak metti gi mu metti. Da ngay muñ si bañ a mooy Yàlla ak ni mu yombee te neex. Da ngay muñ si musiba di yi Yàlla di sutti sa kaw.
Alal ji nga jël nar koo yóbbu, bul yàqamti, sa alal la. Soo ko sàcculi di nga si jot, kon tegaatal si suuf. Ki ngay tëriyaan ne jàpp ni xamu si dara, defal nànk, sa alal la. Soo ko sàcculi di nga si jot, kon tegaat ko si suuf. Lépp looy def mu jëm si wàllum jël, xamal ni loolu sa wërsëg la, bul yàqamti. Waaw. Wa fi talabil arzaqi ya qawmi ijmalu kama jaana an haadi li safa. Wërsëg gi ngeen di sàkku, dee leen ko sellal, te xam ni wërsëg googu noonu su ñaawee seen wërsëg la, da ngeen see war a jot. Su rafetee seen wërsëg la, da ngeen see war a jot. Kon def leen nànk. Yow mii di yow mi ñu jox ngay dundee nguur di lekk rek di dem. Yow mi ñu jox ngay jël alalu jirim bi di lekk rek di dem. Kan moo la wóor ni lekk boobu nga lekk dina rees? Waaye ngalawaay mbokk yi, ki nga xamante ni dafa dee ci lekk alal joo xamante ni lewul, alal ja reesagul sax mu dee ak moom, su demee suñu kanam borom subhaanahu wa taala, lu muy wax? Nañuy rafetal jël yi. Yàlla sunu borom bind na sunu wërsëg lu jiitu ñuy ñëw. Suñu yàqamtee dinañ si jot, suñu defee nànk yi dinañ si jot. Kon nañu def nànk bu jot si. Waaw, Yàlla sunu borom lépp daf ko tënk bi ajalin musamman, si heure boo xamante ni bu ñu tudd la. Heure boobu su jotee rek Yàlla teg ko sa loxo. Da ngay jël sa mbir yëpp ne Yàlla, man mënuma dara, xalaatuma dara, lépp teg naa ko sa loxo, defuma lu dul sabablu. Waaw. Ayaa xaaliqi inni ilayka faqiru atuubu wa arda bima qadayta qadiru. Nga ni yow Yàlla sunu boroom, man de xamal ni jaam bu doye di laa, bu ñàkk laa, maa ngi lay jéggalu te lépp loo dogal sama kaw nangu naa ko. Waaw. Ayarda adibun an yakuna li gayrihi mutian wa yastaxyi bi daaka shakuru. Maa ngi laaj ndaxte nit ku am tarbiya, nit ku am xel, est-ce que kooku dina jël jëmmam ji teg ko si loxoy keneen, mbaa mu jël dundam gi wéer ko si keneen ku dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di yaakaar kooku? Waaw. Nit dina jël jëmmam ji teg ko si nit, yaakaar nit ni moom, yaakaar ni su dul moom rek mu torox, su dul moom mu yàqu. Gëmal sa bopp, xam ni kooku ni mu def ba am du jàmbaaram, yow ni nga def ba ñàkk du sa yaafuus. Heure am dafa jot, Yàlla jox ko wërsëgam. Yow it sa heure dina jot, Yàlla jox ko, jox la li nga ko war a jox. Sooy ànd ak moom, àndal ak moom ànd gor ak nawle, àndal ak moom ngir daan sa doole, dundee sa ñaq. Bul nangu mukk di topp si ginnaaw nit di doon jaamam. Waaw, bul nangu mukk di topp si ginnaaw nit di doon jaamam. Waaw, nit ki lu muy def da si gëm boppam, xam ni kii sama morom la, góorgóorlu na ba heure wërsëgam jot, Yàlla teg ko si loxoom. Ma ni dinaa góorgóorlu ba sama heure su jotee, Yàlla teg ko sama loxo. Du ma nangu mukk ëllëgi si biir ñu koy topp naan nii la doon def sama ginnaaw. Déedéet. Araaka iza ma kunta taxtaaru xayrahu takuna abda xayrin fa dalaalu jadiru. Bis boo fi nekkee di sàkku keneen ku dul Yàlla, jak yaakaar ni mooy jagal sa àdduna, di nga mujjee doon jaamu nit, te nit kooku noonu nga doon jaamam, bis dina ñëw mu wàcc la ba nga xam ni Yàlla rek a yeyoo jaamu. Lu mu xat-xat xamal ni Yàlla la, lu mu metti metti xamal ni Yàlla la. Fi wag yaa ngeeg sa sànqal, jàppal ni di nga musa mooñ. Soo mooñee, jàppal ni di nga am cere maa nga am laax. Mbokk yi, nañ leen def nànk. Adduna bi ñun ñoo fi nekk, xéewal yi ñun ñoo ko moom, wërsëg yi ñun ñoo tax Yàlla ji wàccee ko. Kon nañu def nànk. Xoolal ki nekk si jéeri ji, wala xoolal ki nekk si géej gi, mënul génn si jéeri ji. Xoolal ñanaaw yi si kaw, sa kaw la ñuy naaw. Ñun nag Yàlla may ñu ñu mun a nekk si suuf, mun a nekk it si géej gi, mun a it bokk di jëfandikoo si li ñanaaw yi di jëfandikoo. Kon Yàlla jox nañu wërsëg ba mu doy sëkk. Lii lépp luy dund si suuf si wërsëg, nit ñi nekk si kaw suuf ak moom. Lépp luy dund si géej si wërsëg, nit ñi nekk si kaw géej, ñi nekk si kaw suuf ak moom. Lépp it lu nekk si jéeri ji si wërsëg, ñun ñu nekk si kaw suuf ak moom. Yàlla su la joxee jéeri, jox la géej, jox la jaww ji, ne la wërsëg boobu yëpp yow laa ko xéewal, yow jaam bi. Kon looy dox di tëbaka dal, looy ñaawal sa amin, looy sàcc pour am, looy wax naka sudul noonu pour am, looy def ay ñaawteef pour am, lépp Loo xamante ni jaam bi def na ko si ñaawteef ba am si alal, ne jàpp ni su ko defoon si lu baax it noonu la si amee alal. Kon defal nànk, bul yàqamti sa àdduna, bu la dara jaral ngay jaay sa ngor, bu la dara jaral ngay yàqamti. Metti na, yoon bi yàgg na, situation yi critique na, mère bi sonn na, paa bi sonn na, yow rek yaa fa nekk, yow yaa war a jàppale kër gi, yow yaa war a taawu njaboot gi, te affaire yaa ngi metti, yaa ngi tëbaka dal, fu nekk dugg nga fa, dara sottiwul. Xaaral te xam ni Yàlla sunu borom mi ngi ni jàkk sa bët, si bëtam si sa kaw, te xam ni Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ku mu na ma defal xéewal gu yaatu dalay teg ay nattu yu diis. Jamono ga nattu ya gënee diis, gëmal Yàlla te xam ni jamono jooju la xéewal yi nar a gën a bari. Waaw, yonent bi sunu borom subhaanahu wa taala nee na Yàlla sunu borom dina teg jaam bi ay nattu, di ko ko teg, di ko ko teg, di ko ko teg ba jaam bi yaakaar daf koo fàtte, mu jékki-jékki jël ko yóbbu. Gaa yëpp ne ndeysaan moom de àdduna yëpp dafa sonn. Nakate yooyu Yàlla sunu borom lenn rek la bëggoon, mooy fexe ba raxas jaam bi ba mu set si ay bàkkaar, ba mu set wecc, mu yóbbu ko jannatul firdawsi. Yàlla nañ si Yàlla boole mbokk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu am si nit ñi muñ moo ko ko may. Keneen koo fi gis turam jëm sa kaw, la mu am muñ moo ko ko may. Ñaar nag moo am: muñ ngir Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak muñ ngir am alalu àdduna. Soo muñee ngir am alalu àdduna di nga ko am ba doyal. Soo muñee ngir Yàlla sunu borom subhanahu wa taala di nga am Yàlla am àdduna. Waaw. Wa kun ya axi abdan li mawlaaka tastarix min addiini wa dunya siwaahu yabuuru. Maa ngi lay ñaan yow jaam bi nga doon sa jaamu boroom, boobaa kat di nga noppalu si àdduna ak si allaaxira. Yàlla nañu Yàlla defal xolu muñ. Yaa ngi jàng, yaa ngi def bac trois fois, quatre fois, cinq fois, amoo, xamal ni heure bee jotul. Am na koo xam ne jour ba mu amee bac di jéggi tali solo ko oto tël, daf ko xëcc ba sonn, Yàlla bàyyi ko ak moom, te xamul woon ni bac boobu gënul woon. Kon Yàlla su la mayee ngay dund ba tey di dund dund gu tranquille te amoo bac, xamal ni rek dafa gënagul, waaye bul musa abandonné. Mbokk yi, bu leen yaakaar ni mukk amaana nag temps bi mun naa yàgg, xëcc bi mun naa yàgg, waaye bul musa yaakaar ni abandonné mooy tax mu gaaw. Kon li nga nekk, nekk si dëgg te gëm ko, bu la dara, bu dara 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 tax ngay abandonné. Waaw, yaa ngi dugal say CV, yaa ngi déposé, yaa ngi def say concours, yaa ngi def leneen ak leneen te jëlaguñ la wala sotteegul, bul jàpp ni kat dafa metti, bul abandonné. Am na koo xam ne bis ba mu ko amee premier salaire am lekk ko, dañ ko koo dajalee. Kon soo ko amul ba léegi santal Yàlla te xam ni amaana soo ko amoon tey dem tey, te ku nekk na bëgg na muur loo wërsëgam. Yàlla nañ Yàlla may xolu muñ ak li muy metti metti. Mbokk yi, waxal naa leen muñ du caagi ni da ngay dem ba doyal wala ba amatoo solution soog a muñ. Muñ fa mu tàngee gën a metti ngay muñee. Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ, rawatina ñun taalibe yi, rawatina ñun doomu daara yi. Doomu daara yi sonn nañ, sëriñu daara yi sonn nañ, taalibe yi sonn nañ. Fu nekk ñi ngi leen fay bundu xatal, fu nekk ña ngi leen fay teg coona. Waaye nag bu leen fàtte ni yéen taalibe yi, yéen la Yàlla sunu borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna sa nulqi alayka qawlan saqilan. Ñun Yàlla sunu borom dinañ la yen wax ju diis. Kon nag alquranul karim ku koy jàng tolof tolof yi lu mu metti xamal ni sa kaw la war a dal, ngir soo bëggee laal ca barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tolof tolof yi il faut mu yegg si sa kaw. Kon muñal. Yaa ngi yalwaan ñu lay beddi, yaa ngi dem ñu lay saaga, yaa ngi dem ñu lay def naka sudul noonu, naan leen sàcc ngeen, amoo leen njariñ, di téye seen sëriñu daara yi di leen tëj, di téye taalibe yu ndaw yi di leen ramas, di leen yóbbu, di leen kartuloo, di leen def leneen ak leneen. Muñ leen te xam ni lépp luy balaa jamono ji seen kaw lay dal, waaye bu ëllëgatee ku fi mënti toog sudul yéen it du dem. Yàlla na Yàlla sunu borom may ñu xolu muñ. Li ñu amoon si waxtu bi daanaka jige na. Di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak aafiya ak mujj gu rafet. Mooy Yàlla li muy yomb yomb, Yàlla nañ ko Yàlla jafeel. Jaamu Yàlla li muy dëgër dëgër, Yàlla nañ ko Yàlla nooyalal ba mu nooy nepp te mu def koy muy sunu noflaay. Yàlla nañu Yàlla boole si jaamam ya, Yàlla nañu Yàlla boole si muñkat yi nga xamante ni bu ëllëgatee Yàlla sunu borom dina leen bégal. Mbokk yi, waxtaan bi mun ngeen koo am si seen site YouTube Naby TV 92 officiel, wala ngeen mun ko am site web bi Naby TV 92.com. Ki leen def waxtaan bi mooy seen mbokk daara Oustaz Omar Gningue. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.